رب رمضان سلمني رمضان وسلمني لرمضان وسلمه مني وسلمني منه واجعله متقبلا. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
أعوذ بالله، بسم الله، إن ولي الله، الحمد لله وسلامان على رسول الله ومن والاه. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaar, di dellusiwaat ak yéen ci daara ji nga xam ne fi la ñuy dajee di Haqiqa TV, di àndaat ak yéen rek jotaay bi nga xam ne moom lañ seq ci koor gi, muy am bés bu nekk ci weer wi, di jotaayu tafsiru Seexul Xadiim. Ñu di ci nettali sëriñ bi aaya yi mu doon tafsir nga ngir mën cee jëriñuwaat comme na ca mag yi taalibe ne daan jëriñoo. Bu ko defee ñu nekkoon rek ci suratul Baqara ba léegi. Tey jii di juróom-ñeenti fan ci koor gi, suñu juróom-ñeenteelu jotaay, ñu jëmale ko ci aaya 41 ci saaru Baqara. Démb ñu ngi nekkoon ci aaya 21. Dañ koy topp rek ci biir saar wi, aaya bu topp ci sa morom rek, bu gën a jege du jàll ci biir suratul Baqara bi, sëñ bi tafsir ko, ñu indi ko. Bu ko defee laay jooju suñ borom di waxe ne: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولا تشتروا بآيات الله ثمنا قليلا. Waaw, ci tënk rek, bu leen jëndee maanaam fayug Yàlla, maanaam njëggu néew, suñu ko sëriñ bi nar a firee. Dafa mel ni buñ nee aaya, ci li gën a bari ci langu arab, aaya dana firi aaya alquran. Waaw, mooy fi ta aaya jeexee beneen aaya tàmbali ba fam yam, maanaam dogit dogit yi daal, waaw, taxawukaay yi yooyu. Waaw, ni ki nga ne alhamdulillahi rabbil alamin, benn aaya ngi noonu. Waaw, arrahmani rahim, beneen aaya. Kon noonu la. Aaya ba tey dina firi kéemtaan. Waaw, wa kam min ayatin fi samawati wal ardi yamurruna alayha, boobu kéemtaani suñu borom yi. Waaw, dégg nga sëriñ bi li mu wax naan: baana li kulli man lahu wilaya kaw ni li xaaliqil baraya aaya, kéemtaan. Waaye nag sëriñ bi fii mu indil ko firi moo xam ne daa mel ni nekkul woon lu ñu miin lool, waaye nag lépp rek ñu di ko delloowaat ci suñ borom moo ko firil alquran. Sëriñ bi di wax ne ci suñ borom li mu wax ne: fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Laay jooju nekk ci suratu Shura di 40eelu aaya. Sëriñ bi wax na ci ne: ayatullahi almamnuat min ishtiraiha thamanan qalilan hiya al ajru alladi takaffala bihi liman afa wa aslah. Ci li nga sëriñ bi li mu wax, nee na maanaam suñ borom aaya yi mu ne bu leen ko jaay, waaw, bu leen ko jaay, bu leen ko jaay njëggu néew. Waaw, mooy aaya bi nga xam ne moom lañ doon wax léegi. Waaw, suñu borom ne bu leen jaayee sama aaya yi maanaam njëggu néew. Mel ni dañoo laaj sëriñ bi lan aaya yooyu yan la, mu ne mooy yiw ak fay ga nga xam ne moom la suñu borom gàddul ki nga xam ne moo jéggale fekk ñu tooñ ko, mu jëllale dal di yéwénal digganteem ak ko tooñ. Waaw, fay gu réy gi ko suñu borom di fay moom la ñu tuddee maanaam ayatullah. Waaw, xëy na fay ga daa yéeme. Waaw, moo tax mu méngoog aaya ñu tuddee ko sëriñ bi, suñ borom tuddee ko noonu. Waaw, sëriñ bi ne njëggu néew gi nag bi mu ne bu leen ko ko jëndee, waaw, bu leen ko ko jaayee, mooy fayeek, waaw, ñu tooñ la nga fayu ci ka nga xam ne moo la tooñ. Waaw, loolu daa néew lool. Waaw, sëriñ bi nag gën a faram fàccee. Sëriñ bi waxaat ne lii maanaam loolu mooy koo xam ne tooñ nañu ko, mu jéggale, waaw, bañ a topp ka nga xam ne moo ko tooñ. Waaw, te mënoon a fayu ci moom fayu goo xam ne fayug yaram la wala muy fayug biir, muy fayug baatin, ñaar yëpp nga mën a fayu ci boroom, waaye nag nga jéggal ko ba noppi, afa wa aslaha, yéwénal seen diggante, bañ koo jàppal dara. Waaw, loolu li mu tekki nee na aslaha bi maana ahsana ila man asaa. Waaw, Mu rafetal jëme ci ka nga xam ne daa def lu ñaaw jëme ci moom, waaw, ci wax wala ci jëf wala ci yéene. Waaw, xam nga loolu nag yombut. Waaw, suñ boroom waxoon na ko yonent bi ne ko idfa billati hiya ahsan. Waaw, maanaam bu la nit defee lu bon, def ko la gën a rafet. Waaw, fa ida alladi baynaka wa baynahu adaawatun ka annahu waliyyun hamim. Waaye lam ca teg mooy wa maa yulaqaaha illa alladina sabaru. Mu ne ko loolu de maanaam du ko man ku dul ab muñkat. Waaw, yamu ci de, mu ne wa maa yulaqaaha illa zu hazzin azim. Waaw, kenn mënu ko ku dul koo xam ne boroomu cër bu màgg la am. Waaw, boroomu cër bu màgg la. Waaw, kon daal sëriñ bi gis nga ni mu tekkee wala tashtaru bi ayaati llaahi samanan qaliilan. Waaw, sëriñ bi di wéy ci tafsir aaya boobu di nekk ci suuratu Suura ngir leeral laaya jee nekk ci suuratu Baqara ji ci kaw. Waaw, loolu nag ci gàttal rek nañ ko doon waxee, tafsirul Qur'an bil Qur'an, sëriñ bi da ci xereñ lool. Waaw, mu ne kon fa ajruhu, li mu ci jublu mooy ak payam. Waaw, ci maanaam wàllu njëggal ga ak wàllu yéwénal ga mu yéwénal diggante mag ko tooñ. Waaw, alallahi taala, mu ne suñu borom ci boppam moo koy matalal ak fayam bés ba nga xam ne ca la ñuy fayee fay gu màgg ga. Waaw, allahu akbar. Waaw, mu ne kon lan nga njort, ana lan nga xalaat ci ngëneelul Yàlla lu yaatu lii? Waaw, bi nga xam ne moo ko may jaamam bi, maanaam tawféexal ko ci mu rafetal. Waaw, kon nga xam ne suñ borom ndeysaan moo la may tawféex nga mën a muñ tooñ yi, mën a rafetal jëme ci ki la tooñ, mën a yéwénal seen diggante ba noppi gàddu la fay. Waaw, sëriñ bi kon nee na kon war ngaa yéemu ci suñ borom moomu. Waaw, suñ borom, sëriñ bi ne koo xam ne nag maanaam faj na meram, fayeku, waaw, fayekul boppam te ko ko tooñ, nee na kooka de jënd na, waaw, wala jaaye na, parce que ishtara, maanaam day firi ci abdaar yi la bokk, day firi jënd, di firi jaay. Wa sharahu bi thamanin baxsin darahima ma'dudatin wa kanu fihi min az-zahidin, ci suratu Yusuf. Wa sharahu, jaay nañu ko, mu ne jënd nañ ko de, ndax ñoom ñoo ko yóbbu, ñoom ñoo ko foroon. Wa sharahu, ñu jaay ko, bi thamanin baxsin darahima ma'duda, maanaam ci njëg gu yomb te ñàkk solo. Waaw, wa kanu fihi min az-zahidin. Waaw, kon bu ko defee maanaam sëriñ bi nee na maanaam koo xam ne daa faj meram, fayekul boppam ca ko ko tooñ, nee na kooka de jënd na wala boog kooka de jaay na maanaam fayug Yàlla, maanaam aaya Yàlla yooyee di fay goo xam ne bu màgg la, jaaye ko lan, maanaam njëg gu néew. Waaw, kon payug Yàlla gu màgg ga ñeel jaamam bi aji rafetal, maanaam ngir suñu borom jëme ci jaam ba ko tooñ, kooka de maanaam ki fayeku jaay na pay googu jënde ko maanaam njëg gu néew a néew a néew. Waaw, njëg gu néew googu nag sëriñ bi nee na mooy fayu gi nga xam ne moom la fayul boppam. Waaw, te fayuwul ngir lenn, jëfam jooju mu jëf muy fayu, defu ko ngir lenn lu dul ñu tagg ko. Waaw, ne kay kat góor dëgg la, ci kat bari na doole, loolu kese nga cay am, du leneen. Waaw, te fekk na nag ki def loolu nee na moo gën a perte kuy perte. Waaw, ku mën di perte ko mas a dégg, kooku gën a perte. Waaw, ndax nee na nga nattale tagg gi ñu koy tagg naan jàmbaar la, góor la, ak fayeegu Yàlla googu nga xam ne perte na ko. Waaw, am nga wax dëgg fa Yàlla, lim lañ wax ci kun kaati man rek, laa tashtari dunya bi uxra yaa fata man baa an walam bi duja fa sayandamu. Waaw, kon daal booy jaay da ngay jaay loo xam ne ni njëg ga dana am solo, waaye nee na kii de daa jaay maanaam lu rëy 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 ci njëg gu néew goo xam ne du dara. Waaw, du dara ci wetu lim jaay. Kon sëriñ bi gis nga ni mu firee aaya boobu di wala tashtaru bi ayatillahi thamanan qalilan ci suratul Baqara, nga xam ne rek beneen aaya ci alquran moom la indiwaat ngir leerale ko aaya bi. Waaw, nga xam ne bu leeralee aaya boobu rek da nga mën a dégg aaya bii nga xam ne moom la doon firi. Aaya bi mu indiwaat jëlee ko ci suratu Suura. Waaw, mooy fa suñ boroom di waxe ne fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Waaw, koo xam ne de jéggale na te yéwénal, suñu boroom moo ko yoral ak payam. Waaw, mu ne kon jéggale te yéwénal, waaw, pay gi ñu ciy am mooy ayatillah. Waaw, moom la suñu boroom tuddee ayatillah ci aaya boobu. Waaw, bu ko defee nag fayeku ga ci ki fayeku lam cay am di aw tagg ci jàmbaar la ak nangam nangam di waxi kese, nee na loolu mooy njëg gu néew. Waaw, Mu njëggu néew, sëriñ suñ borom da koy misaal rek. Njëggu néew nag da la dul jëriñ dara. Boo ci naanee ataaya mu jeex, boo ci jëndee galaas wala jënd ci leen mu jeex tàkk. Kon bu ko defee kooku perte na, kooku perte na loolu. Loolu nag liñ ci jàngi rek mooy nañuy jéggale di jëllale ngir yaakaar pay bu suñu borom. Du nag jéggale ngir ñàkk pexe, sa xol fayu na. Waaw, comme ni ko Cheikh Mountakha doon waxee rek ne buñ la dóoree nga gestu di xool ngir xam ka la dóor, fayeku nga. Waaw, kon ki jéggale dëgg du jéem a xam sax ki ko dóor kan la wala nu mu tudd ak nu mu mel. Waaw, kon ndax boo koy xool rek yaa ngi préparé pour boo ko mënee jekku fayeku. Kon daal njàngaleem sëriñ bi nga non violence ak góorgóorlu ci jéggale. Kuy jéggale nag di nga mucc, waaye kuy fayu du noppalu. Waaw, loolu yaakaar naa sax am na sëriñ bi wax ju demee noonu yoo xam ne solo nañ ko ci moom, mu waxe ko noonu. Waaw, kon daal yàlla nañ Yàlla dimbali ba lii nga xam ne moom la ñu jox ci Alquran ñu mën koo jëfandikoo suñ kéemtalaay kattan. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ëllëg incha Allah ñu indiwaat beneen aaya ci Suratul Baqara boo xam ne sëriñ bi tafsir na ko.
ذا توبة فيك أيضا ماديا أبدا بالذكر والشكر والقرآن للأحد. إليه قد تبت في شعبان عن رجب مجددا فيك فاسأد لي بترك ددي.